Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin. Wa ala alihi wa sahbihi sawi rilwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Noo ngi yëkkati kàddu yu ndigal ñu jóge suñ kilifa gii di Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké, moom Sëriñ Abdoul Akram, moom Sëriñ Afia. Muy kàddu yu nuyoo ak yooyu siyaare ak yooyu sant ak yooyu di leen jaajëfal, jaarale ko ci Sëriñ Modou Mbacké si mi nga xam ne moo jiite karawaan bi ci ndigalal Sëriñ Mountakha ak ñim jox karawaan bi ñu war koy taxawe ci mbirum màggalu Tuubaa gii. Nu di leen siyaare bu baax ci weer wu tedd bii di weeru safar, di weer woo xam ne weer yi gën a màgg ci Sëriñ Tuubaa da ko cee boole, ndax xasiday safar bari na lool. Sëriñ Tuubaa woy ko ni xasiday rabihul awal amee muy gàmmo, xasiday ramalaan am ni. Mu mel ne weer yëpp sëriñ bi moo leen moom, soxla leen, waaye yetti weer yooyu moom ñoo ci gën a bari ay xasida: safar, rabihul awal, saaru ramadan. Kon ñu teew ci pàkk bu tedd bii di Afia, fekk fi Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké, moom Sëriñ Abdoul Akram, moom Sëriñ Afia. Nuy ñaan suñu Borom bàyyil nu ko fi lu yàgg lool, fan wi gudd lool te mu ànd ku wér. Suñu Borom musal ko ci mépp ndog, Yàlla bu ko dara dogale. Ak ku ko ko yéene ak kum ko yéene, moom nag yéene na ko ñëpp, moom yéene na ko ñëpp. Muy weer wu tedd nag woo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, boo ko seetloo, 25 at yor na ko nattu bu tedd bii nga xam ne moo tax muy sant. Ndax soo delloo ci mbindum Sëriñ Tuubaa, da nga fekk mu naan: raddaliyal muhiidu xaama hal sasi maa lalla ani xablu ama jëy sasi. Raddaliyal muhiidu xaama hal sasi maa lalla ani xablu ama jëy sasi. Sëriñ bi ne la ko taxoon a jóg ca jëy sas, mu di ko wut, di ko wër, di ko seet, xal sas la ko ko sun Borom yot, mooy 8 ati njaareem. Da ngay jël siin su tooy, jël siin su wow, jël laam, jël xaalonk, muy 1338. Kon mooy 8 ati njaareem. Ci la sëriñ bi jot mbooleem la ko taxoon a jóg lépp, mu bindal ko boppam: raddaliyal muhiidu ama alsasi maa laala ani xablu ama jëy sasi. Soo tee seetee nag diggante boobu dana mat 25 at yoo xam ne at mu ne nattu bi su ñëwee dañu koy dugle mboolem nattu ya weesu woon yëpp, dañ koy boole ak nattu boobu, tegaat ko ko mu gën a diis ba muy 25 at. Mu ne ko nag nattu bi jeex na, kon sant ci des. Sëriñ Tuubaa bindaat ne: rumtu sukooralaahi sil jalaali min tel sasin bi sigri wal alaali. Kon rumtu sukooralaahi sil jalaali, maa ngi sàkku nag kon sant Yàlla sun Borom mi aji màgg ja, min tel sasin, kon mooy ca déwén sa di tal sas di 9 ati njaareem, ci la màggal gi tàmbali. Bi sigri wal alaali, bi sigri ci jàng alquran, bi sigri ci sikar, bi sigri ci jàng xasida, bi sigri ci salaatu ala nabi wal alaali, ak lépp lu dagan ci lekk ak naan. Loolu rek mooy màggal, du leneen. Loolu rek mooy màggal, du leneen. Rumtu sukooralaahi sil jalaali min dal sasin bi sigri wal alaali. Kon muy bés bu tedd, waaye mu am nag tuuti lu may wax ak yéen ci jëmm ji fi nekk di Serigne Moustapha Mbacké, moom Sëñ Abdou Lakram ak waajuram wa, te daal di taxaw foofu, ndax man ku tuuti laa ci wax fii ci seen biir, ku ci tuuti laa ngir ñàkk gi xam-xam.
Ak ñàkk gi daraja tax na toog fi seen biir di fi wax, ndigal rek a ko mën a waral, waaye su doontoon ndigal duñ ko xalaat. Ma ne nag, ahousu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Moustapha Mbacké, sëtub Sayxu Afiya, na buur Yàlla guddal fan wi lool, may la haafiya. Sëriñ Moustapha Mbacké, sëtub Sayxu Afiya, na buur Yàlla guddal fan wi lool, may la haafiya. Dangaa boole jàmm ak ngor te boole ci ay njariñ, sa teggin yi moo jaaxal ñi fiy woote ak cëriñ. Dangaa boole jàmm ak ngor te boole ci ay njariñ, sa teggin yi moo jaaxal ñi fiy woote ak cëriñ. Sa yar bii nga yor booleeg sa xam-xam bi moo nu doy. Sa laa biir gi ak yërmande ji moo nu dolli tey. Dangaa jël jikkoy Seex Abdou Lakram mu tedd ma, te moom tur wa moo doon ay jikkoom, Yàlla xam na ko. Te baayam ba moo doon Sayxu Aafi mu sell ma, te mooy Ahmadul Muxtaari, tànnam nga umpu la. Melom waa waral Seex Bamba takkal ko ab, melom waa waral Seex Bamba tànnal ko ab cëram. Melom waa waral Seex Bamba tànnal ko ab cëram, mu doon ilimaanam bii cërëy, mu doon ilimaanam bii cërëy cër bu am ngërëm. Bii cërëy cër bu am ngërëm. Ku Seex Bamba seet ba mu doy ko ci julli doy gu wér, xamoo kem Sëriñ Afey boroom gëm te gëm ga wér. Sëñ Tuubaa mi julli jaral ñu yóbbu ko ba ci biir géej, mu sànni deram, sànni boppam ngir julli. Ku ma àttana jël teg ci kanam fa mu daan taxaw, mu taxaw loola fa, kooku ab cëram kenn mënu koo am. Kon ku Seex Bamba seet ba mu doy ko ci julli doy gu wér, amoo kem Sëriñ Afey boroom gëm te gëm ga wér. Ba muy jiite Gànnaar, weeru kooram wa naar ya jóg, sërif yaa defoon maamoom ya, bii sangam mës la gàg. Ñu bari dañuy defe ne Sëriñ Tuubaa ci njaarim gi la jiitale Sëñ Afe. Jiitu na loolu, Gànnaar la ko Sëñ Tuubaa jëkk a jiitale. Weeru koor di waaj a teru, mu woo ko waxtaan ak moom ne ko yaay jiite naafila alxuraan. Naar yi ne loolu mënta am, nun sërif yi doon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, nun borom njañ yii di wali di sërif, borom der bu ñuul taxaw ci sun kanam di jàng alxuraan, kooku mënta nekk. Waaye ba waxtu wa jotee ba Sëriñ Tuubaa jox ko ndigal, Sëriñ Afe ñëw taxaw ca kanam borom njañ ya, sërif ya, wëllu ya, seen maam alxuraan wàcc ci moom di yonent Yàlla Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Sëñ Afe ba mu yëkkatee alxuraan daa mujj naar yi mënatuñoo du julli, dañuy xus seen kawar di yuuxu, ndax mësuñoo dégg maxaarij bu mel noonu ak làmmiñ wu sedd noonu, sete noonu, rafete noonu, mësuñu koo dégg. Waaye dañoo xamul ne fekk na sëriñ bi waajal na ko bu yàgg. Maam Mor Jaara magi mag mi doon waatukaay bi, Sëriñ Tuubaa jël na Sëñ Afe jox ko Maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara yor na ko 100 guddi, guddi gu ne mu déglu Sëriñ Afe ba muy 100 guddi muy tari alxuraan, 100 guddi, guddi gu ne Sëñ Afe tari na ko alxuraan ci kanam Maam Mor Jaara magi mag. Kooku amul moroom. Moo tax ma ne ko ba muy jiite Gànnaar, weeru kooram wa naar ya jóg, sërif yaa defoon maamoom ya, bii sang mës la gag. Tareem baa ko wér, baatam ba neex, naar ya déglu ko, maxaarij ba jaaxal leen, xaróolam ba raw na ko, te naxwam ba ak mantix ba jaaxal na gaa yi biir, te jaaxal na ñooñ kaw ñii. Sëriñ Afe mooy ku wóor ak a wóor. Li lee tax sëtam baa ngi Sëriñ Moustapha Al Akram di yaaram ci biir ak biti, tànnam ga lañ gërëm, juboo naag ña di bokkam, juboo naag ña di jullit, juboo naag ki dëkkaalim, juboo naag ña di murit. Cheikh Moustapha juboo naag ñëpp, amul la kenn kenn xaar ma Yàlla. Bañul kenn, xeebul kenn, nit ñëpp lay teral. Na buur Yàlla aar koo aar te sàmm ko bam jofal. Na buur Yàlla xaar koo xaar te sàmm ko ba mu jofal. Te dolliw fanam, dolli wéram, dolli baatinam, te dolli sa saahir Mbàkke muy wéy di jëm kanam. Te barkeel njaboot geeg soxna yeeg dongo yi la gëm di xaw say ndigal fuñ toll nañ yokk ay ngërëm. Amin bi jaahi Sëriñ Tuubaa njaboot gi ko am na réew mi yokku ngëneel feek nit ñi am nañu gëm. Kon
Waaw, waaye de dafa nànk rek.
Kon sëriñ
Waaw, boo ci duggee lépp yàqu na. Waaw, góor murid noonu lay mel ni nga def.
Kon Cheikh Moustapha Mbakkeem Cheikh Abdoul Akram, bayit yooyu 16 bayit rek la, bari wut.
Waaye bu ma ko doon lëm di ko tekki benn bayit par bayit, mën naa yàgg lool, ndax dama koo tënk rek.
Jërëjëf.
Kon nag noo ngi sant mboolem ñi fi teew. Sëñ Modou Si di sant kilifa yi nga jóge, nga doy leen ci saayir, doy leen ci baatin, ak ñim la booleel ñëpp di ñu doy, ngeen ànd di liggéeyal sëriñ bi ci weeram wu tedd wii, ci bésam bu tedd bii. Mu xam ne mës ta santaane dara, lenn lu sëñ Tuubaa mës a santaane lu dul nañ ma sant la Yàlla amut. Mës ta woote ndimbal ci dara, musul ne sonn naa, musul ne tàyyi naa, musul ne fii fu mu jëm, musul ne fuñ ma jëme, musul a wax ak tubaab yi dara, mës la woo kenn ndimbal. Bis bañ ko jëlee, bis boobu la ne nañ ma sant la Yàlla, nañ ma sant la Yàlla. Waaw, kon nag cant googu nuy def, yal na leen Yàlla bàyyi leen fi, ngeen yàgg koo taxawee ci saayir ak ci baatin, ci barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñi ngi sant ñëpp nag, di balu ak ñëpp, di gërëm ñëpp. Yal na nu su borom boole jéggal. Serigne Moustapha, yal na nga fi yàgg.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.